Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu, deuxième combat de la soirée. Deuxième combat de la soirée mi ngi noonu ci biir géew bi, mi ngi war a dox ci diggante Faly bu Ñaari Tali, école de lutte Boy Bambara. Faly moo fi war a jàkkaarloo ak kan? Boucher numéro 2. Boucher 2, école de lutte Papa Kane. Moom ak Faly ñoo fi jàkkaarloo. Faly 2, Faly, Boucher 2. Faly ba woon écurie Fass. Actuellement mu ngi école de lutte Boy Bambara. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Faly, Boucher numéro 2. Boucher numéro 2, Faly. Faly moom moo ñu woon, moo jàkkaarloo ñun. Kii di Boucher numéro 2 moo ñu woon ginnaaw. Boucher numéro 2 moo ñu woon ginnaaw. Faly ak Boucher, ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo ci biir géew bi. Boucher 2 moom moo tax morso bu xonk ci bopp bi. Faly, Boucher. Waaw, Faly face à Boucher numéro 2. Boucher numéro 2, Faly. Waaw, Boucher 2, Faly. Boucher 2, Faly. Boucher 2, Faly. Attention, rofo nañu. Attention, Faly, Boucher. Boucher 2, Faly, attention, ñu ngi bëre. Attention, échange de coup. Waaw, Faly bu Grand Dakar moo fi jàkkaarloo ak Boucher. Waaw, Faly moo fi jàkkaarloo ak Boucher. Attention, mel na ni kuy dem waaye demul. Mel na ni, attention, attention, échange de coup, attention, attention, échange de coup, dooral ma door. Boucher, Faly, attention. Waaw, Boucher 2, Faly. Avertissement Boucher numéro 2. Avertissement Faly. Avertissement pour Boucher, autant pour moi, Faly amul avertissement. Boucher moo jël avertissement léegi. Boucher numéro 2 moo jël avertissement léegi. Waaw, capitaine mi ngi tuus pendant ce temps. Capitaine mi ngi tuus. Mais ñoo ngi ci deuxième combat de la soirée, mënuñu ko fee bàyyi. Faly bu Grand Dakar, Faly bu Ñaari Tali moo fi jàkkaarloo ak kii di Boucher. Boucher 2. Waaw, Faly dem na jëli ko. Faly écurie école de grand école de lutte Boy Bambara. Kii di Pek moo ko toogal sees, coach Seydou Pek moom moo toogal sees kii di Faly. Waaye kii di Boucher numéro 2, coach Iba Dieng moo ko toogal sees. Booboy deuxième combat de la soirée, sama gars yi, tey le dimanche 20 mars 2022, ñoo ngi au stade Iba Mar Diop. Le promoteur président à la tête de la structure Prédi Production moom organisé. Waaw, on en est au deuxième combat de la soirée. Faly wa école du Grand Dakar, école Boy Bambara moom moo fi jàkkaarloo ak kii di Boucher numéro 2, école Papa Kane. Waaw. Waaw, combat bi mi ngi dem, sama gars yi. Combat bi ngi dem. Combat bi mi ngi dem. Combat bi mi ngi dem. Combat bi mi ngi dem. Diggante Faly ak Boucher numéro 2. Boucher 2, Faly. Waaw, Boucher 2, Faly. Faly bu Grand Dakar, école de lutte Boy Bambara moo fi jàkkaarloo Boucher numéro 2. Booboy deuxième combat de la soirée. Arbitre bi arrêté na combat bi. Nee na leen nañu bëree. Arbitre bi arrêté na combat bi, nee na leen nañu bëree. Nee na leen bëre leen, sama gaay yi. Nee na leen bëre leen, sama gaay yi. Waaw. Boucher 2, Faly. Faly bu Grand Dakar, école de lutte Boy Bambara moo fi jàkkaarloog Boucher numéro 2. Waaw, arbitre bi avertir na ko. Avertissement Faly. Waaw, dugal na ku léegi. Faly dugal na ku léegi. Dugal na ku bu dal léegi. Faly bu Grand Dakar dugal na ku bu dal léegi.
Booboy deuxième combat de la soirée. Booboy deuxième combat de la soirée, sama gars yi. Waaw waaw. Booboy deuxième combat de la soirée, attention. Waaw waaw, jëli na ko. Jëli na ko. Jëli na ko. Jëli na ko. Waaw waaw. Waaw waaw. Fodé Mbissane mi ngi tuus. Fodé Mbissane mi ngi tuus. Waaw waaw. Fodé Mbissane mi ngi tuus pendant ce temps. Waaw waaw, attention, attention. Attention, ay sant ko, attention, dooral ma door, attention. Jëli na ko, Fally jëli na ko. Fally jëli na ko. Waaw waaw. Attention, jël na tànk bi. Fally jël na tànk bi, tourné na ak moom. Waaw waaw, Fally, Fally, attention, attention, Fally war na ko ndomba. Fally war na ko ndomba. Fally war na ko ndomba, attention. Fally, Fally war na ko ndomba, attention, dafa bëgg a génn, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Fally daan na ko. Fally daan na ko. Fally daan na Boucher, mi ngi noonu. Fally, Fally, Fally daan na ko. Fally daan na Boucher numéro 2. Fally daan na ko. Fally daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante, sama gars yi. Deuxième combat de la soirée, deuxième vainqueur de la soirée, Fally bu Grand Dakar daan na Boucher numéro 2. Fally daan na ko. Fally daan na ko. Fally daan na ko jël bu rëy, mi ngi noonu. École Boy Bambara ñu ngi jubilé. Fally bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy, daan na Boucher numéro 2, mi ngi noonu. Le malheureux, le malheureux Boucher numéro 2, mi ngi noonu. Mi ngi noonu, école Papa Kane. Waaw waaw, bëre na ba dee waaye daanu na. Ah waaw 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 waaw. Fodé Mbissane mi ngi tuus. Mais pendant ce temps, ci deuxième combat de la soirée ci lañ nekkoon. Fally, waaw waaw, Mamadi maa ngi ziar, jëlal Fally, jëlal Fally, mi ngi noonu. Wane na boppam, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, daan na jël bu rëy Fally. Waaw waaw, jël ko, jël ko, mi ngi noonu, mi ngi noonu di wër géew bi. Bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, daan na jël bu rëy, daan na jël bu leer, daan na jël bu amul benn werante. Waaw waaw, jël ko, jël ko, mi ngi noonu, kokoy Fally, mi ngi noonu, kokoy Fally bu Grand Dakar, mi ngi noonu, kokoy Fally bu Grand Dakar. Wane ci na boppam, retour gagnant, sama gars yi, signé na retour triomphal, retour gagnant. Fally bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy kii di Boucher numéro 2.